Xàq jaar na fi, gars yi dañoo téegal ndeyam ba mu daw. Léegi nag yow yaa des may wax nga naa da ngay joxe sa analyse ci sëriñ bi quoi. Booy ñi nekk Dakar, ñi nekk Europe moom mën nañ leen muñal, mais ñi nekk Sénégal nga wax ci sëriñ bi nii, gars yi danañ la fa fekk li jënti la. Yow Baara Ndiaye, li la doy nag mooy waxal ak sa booy sa libaana bee ëmbal sa jabar, sa jabar yow xanaa doo góor Yàlla. Moo tax yéen boo leen taxawee di wax ci ay Adji Sarr ak ci ay affaire nii, maanaam xam naa ni nag non noonu la mën a demee quoi. Xam naa ne nag booy yéen da ngeen a yéen ak yolom gane yéen a yem, parce que yéen looloo tax mën a tax benn naar libaana fekk fa ëmbal sa jabar ba pare di ko xëccoog yow, ñaan doom bi yaa ko jur wala juróo ko. Baara Ndiaye, loolu nga war a dem waxi, porter plainte, retiré waat ko, loolu nga war a dem waxi, dama lijjanti loolu. Loolu doy na la mbubb ak tuwéy nga nekk fii di wax di duula ko dajale rek kilifa ki yow. Te booy Baara bu gis nga boo moytuwul sa bopp di nga bëgg a paromanaatu Ndakaaru Njaay mu tëla. Moytuwul sa bopp fi nga dugg du foofu de, di ngeen wax nag ba làmb sa taat bii na bii du sama bos. Am na foo xam ne moom bu fekkee da ngaa ñeme risque, bëgg loo bëgg ngay am sens interdit daw dem Touba, dugalal sa loxo ci taal boobu nga xam. Lii laa lay ñamal ba beneen yoon. Ba beneen yoon dootu ñu waxati. Xam nga ñu gaa yaa ngi wër sa numéro téléphone di ko paasante di saaga sa ndey, yaa ngi koy dégg bu leer naññ. Bu beneen yoonee dootoo duggati ci game boobu. Ñi nekk Europe mën yow mën nañoo muñal ñooñu, yow mën nañoo muñal ndax Europe lañ nekk. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye, yow mi nekk Sénégal duñ la muñal tarafaltaal ay ni na nga xam loolu, parce que nag c'est Amadou Kara du morom. Yor na bu ne, bu ne yor na ko, bu ne bu ne yor na ko laa la wax de. Ay boo yoo xam ne mën na laa fekk rendi la dem tëddi kaso te sëriñ bi jaral leen ko. Yéen comme naam Ousmane Sonko ngeen topp benn salon, benn waay boo xam ne salon beauté la dem def fa lam fay def, am problème génn rey 14 personnes. Comme yéen a mën a topp loolu sàkkamtoo ñun ñi nga xam dañoo joxe suñu ruu. Waxatuma nag loolu, yéen a mën a topp waa ji nga xam ne dangeen koo dajaleel moo ni mu demee ko salon beauté def fa lim fay def. Yow mi nga xam ne yaa ni yow sëriñ nga ànd amay taalibe, yow Baara Ndiaye, Baara dof bi tourné na yow yaa ànd ak moom weddi sariya wat dara, te yow njaaloo la def, njaaloo yow kii njaaloo sax xetam waroo koo jege. Nga taxaw yéen di may, yéenay may doole njaaloo ku ëmbal ku yéenay doole may doole ki nga xam ne daa violé. Baara Ndiaye, na mujj tey na njëkk tey sa wax jooju këccet ci sëriñ bi, sa gémmiñ gu nday mbebe boobu. Booy nag detente booy dañoo pare pour ñax sa ndey de, mais gaayee leen jàpp. Bu beneen yoonee ndeyam buñ la déggatee nga wax ci sëriñ bi di nga am sérieux problème. Baara Ndiaye, yow la ñu waxal. Xam nga yéen ni ngeen dem nga wax nga naan sama baay, sama baay laak yooyu, dàq ginaar waxaale sa soxla, doomam sax du sa morom. Régler sa pecc ni ngeen def, gars yi ñas seen xon fii, après ñu naan non, c'est-à-dire nangam nangam, te jël sa làmmiñ bi kenn analysé woo sëriñ bi. Yow sëriñ bi wax ak waxam moom la concerné, luy sa yoon. Yéen ku wax daal, ku ànd ak ku wax daal ngeen génn ubbi seen làmmiñ yi di mbeb mbeb yi rek. Baara Ndiaye, Baara Ndiaye, am na lu la doy mbubb ak tubéy. Dama la wax nday yi libaana boobu ëmbal sa jawar ji, dama looloo la doy mbubbal tubéy nga nekk fii di wax lijjanti lu ñor ak lu ñorul. Dangay dem ba mënatoo wax. Xam nga problème bi mooy analyse ngay analyse dem ba xamatoo sa clé yépp nga génn ko. Léegi xamatoo loo war a wax, ci kàcc ak ci fen rek ngay toog. Yow Baara Ndiaye, ci kàcc ak ci fen, te nag danga yàgg fen, gars yi di la déglu. Sénégal ñooy jël benn ay jaaykatu reen ak jaaykatu kii, ay ñoo xam ni ay théâtre kat la ñuy toppandoo sëñ Mansour Mbaye di leen teg ci plateau naan leen ñooy def analyse politique. Ana ñi ko jàng? Ana ñi nga xam ni mooy seen domaine? Léegi domaine journaliste dañ koo nangu, léegi comédiens yi ñoo jël jël ko daal koy aakimoo. Mais léegi yéen ñi am diplôme ay journaliste, ay diplôme corona, xam nga ñi ko am ana ñu? Léegi loolu lay wan ni Sénégal léegi jikko yi nga xam ni Walfadjri nga koy yàq, gars yi yàq Walfadjri, yàq nañ jikko yi. Télé bu gën a bon ci télé bi mooy Walfadjri. Mais après nit ñi nag di ko di wax, te nee na man li ma ci metti mooy waa kër Ousmane Sonko, maanaam manipulation mënta weesu. Chaque jour ngeen di jël ay affaire di dagg di monter, dagg di monter. François Hélène Gaye gaynde la, du wari, moom nitu Kajoor la, du wari maître. Mais nag yéen laay waxal, yéen ñi nekk ndey ci yéen ñi nekk foofu yor seeni kii, boo leen moytuwul Matar la Kabura, yow dama lay romb rek.
Gis nga, bu ma la génnetee sa làmmiñ bi nga tudd ci ndey Hélène, di nga am ndey li la metti si sa àdduna. Këccët sa làmmiñ boobu, damaa bëgg nga këccët ci Hélène. Law Matar la Kabula doomaraam, yow kii defar, yow kii boobu ba tey gisoo si ni mu si wàccee ak ci Adji Sarr. Yow da nga dëkk ak aji Hélène benn kër wala benn néeg wala da ngeen a mës a fréquenté Hélène, xamoo ko nii Facebook nga ko xamee, bëgg a taxaw juge ko, te nga ni yow da ngay jaamu Yàlla, te yow nga ni ak jullit nga, te ñeme Yàlla mënta weesu nga jël nit woo nit naan ko moytul diw. Diw googu bu ko doon moytu ñaata at ci ren at ak lu topp. François Hélène Gueye mu ngi ci diggante Adji Sarr, te François Hélène Gueye ku yaakaar ni dina bàyyi Adji Sarr, nax nga sa bopp, ndax diggante yaay ak doom la. Papa moo jël Adji Sarr may ko François Hélène Gueye, maamam may ko ko. Kooku leen yéen boo leen di wax seen plan, yéen chaque jour gars yi dóor leen, teg leen ay dil, ngeen nekk di xaw di wax wax ju bari, di sonal askan bi. Ñun taluñu leen de instant bi, gars yi leen talu rek. Mais Matar la Kabula, yow gars yi bu ñu jógee si yow minute di nga dootoo live, parce que nag li nga nekkee gars yi dañ la cee baax. Yow yaa ngi attaqué, yéen ñëpp da jàppoon Adji Sarr di ko attaqué. Te man li ma ci metti ñiy siisaate mooy ñi nekkoon di saaga Adji Sarr, di ko wax lu bon, tey ñoo wëlbatiku di siis ay jaamu ay nit quoi. Ay nit tey ñoo wëlbatiku doonoon Pastef, ñëw rek si Macky Sall rek wëlbatiku di xeex ki nga xam ne moo ci nekk ba affaire yi di tàmbali, moo njëkk a génn doon gaynde ba jël alalam ak léppam di ko ci def, di jëndal nit ñi connexion crédit, ñëpp ñëpp di xeex, nekk ci xeex bi, di xeex, di jàkkaarloog dëmm waa Pastef yi. Te loolu lépp ci François Hélène Gueye moo doon jël ay moyens yépp di ko def ci biir CODAS ak ay bonne volonté yi nekk biir CODAS. Kon luy ndeyam yéen ngeen taxaw bëgg koo xeex naan dañuy xeex di def seen mafia duul yooyu da ngeen ci génne waa CODAS, génne ci jubanti. Gis nga ñun xajuñu seen kaw de, booy kuñ ci dóor say mbokk di la mere, parce que bu dee capable ñoo leen gën a capable, ñoo leen gën a xamee ni ñuy xarañee ci ni ñuy xeexee ci Facebook, ñoo leen ko gën a maîtriser 100 000 yoon. Dama ne la daw leen coow loolu, équipe la bu nekk ci ginnaaw nga xam defal def. Man mii bu ma ay Macky Sall yi sax bu ma ko wooteel à cause de François Hélène Gueye. Waaw, man mii dama leen di wax rek. Waaw, bu fekkoon àndul rek ma man xoolal APR baa ngi, gis nga lokos bu nice la ma si gars yi defalal. Benn mandataire bu nekk fii uray defal ma lokos bu nice na ma sañsel, ma sañse def yor sama kaas, sañse ko dóor kaas APR bi. Xam nga kii saf na si rab, te ku ma li tax ki tax ma saf si mooy François Hélène Gueye. Kon boog yéen affaire yi, président de la République du Sénégal Macky Sall, ki ko bëgg da nga koy wutal mbooloo, waaye doo ko xañ mbooloo. Bu gis nga boo leen dof doflooyee ba François Hélène Gueye mer daal di génn, daal di tourner ci seen côté, bu boobaa di ngeen day diwoo. Régler leen seen pecc te jéem a bokk ndey bokk bàyyi, ànd xàccandoo dóorandoo. Instant bi loolu mooy coow li. Élection yi ñu jëm, ñu jéem koo xeex, jéem koo gañe, jéem koo gañe, ndax bu ko defee président mën a àkkiwoo assemblée nationale, lépp lu ñu bëgg a jàllale mu jàll ci jàmm. Mais li may bañ nag mooy ngeen juum juumaat, ndax juuma woon ngeen, juum ngeen ci maire, élection maire yi, fal ay maire yoo xam ne kenn comprendre. Di ngeen fi falaat député yoo xam ne xamu leen nag, ndax Yewwi Askan kenn xamul seeni député, kenn xamu leen de. Def leen très attention, très attention, parce que élection yi dem yee ñoom bokkuñu ci, ponkal yi bokkuñu ci. Léegi nag ñeneen ñi kenn xamul ñan la. Fexe leen nag ba woote leen, ba woote fi ñoo xam ni ki mosoo leen gis, xamu leen ci nii Aadama ak Awa, ba pare bëgg a taxaw di leen bëgg a taxaw di leen wooteel. Dañ leen a war a wañ candidat bi ngeen gis ko mu leer ci seeni bët. Waaye boo leen ko deful de, di ngeen dugal seen bopp ci guute. Kon ni ngeen falee ala Amar Aïdara ci gis ngeen ko, dërëm mënu leen ko wax ju bari rek am ay Amar Aïdara. Gis nga da ngeen di juum fal benn location, benn locataire bu nekkoon parcelle, nga xam ne maîtriser wul parcelle, juddoowu fa, yaroowu fa, ngeen fal ko. Non, man benn man Yeewi Askan bi dañoo gën a yeew askan bi, dañoo yeew. Dem benn soxna si ma doon waxal, ma ne ko yéen seen leader bi li dafa war a yeewi boppam. Yeewi boppam mooy lal? Ci moom la war a mu njëkkee. Yeewi boppam mooy lal? Mooy daa war a dem taxaw ak Adji Sarr devant la justice, atte. Bu fekkee moo am dëgg mu jël, boo amul dëgg mais na bàyyi woote bi muy woote di sonal jaamu Yàlla yi. Ñun nag Danoo nekkul ci point yooyu ñu nekk. Gis nga ñun fi mu nekk nii, ñu nekk François Hélène Gaye ba géej gi fer, ba géej gi fer. Gis nga tey jii bu jublu woon Macky, man du ma ànd ak Macky de, damay toog jàpp sama ñàmbur fee, toog ceene jàpp sama ñàmbur. Du ma fi nekk di naan damay politique ak Macky, du ma fi nekk di naan ma Sàmba, déedéet. Moom ku mu àndal lañu àndal. Waaw, moom ku mu àndal lañu àndal laa la wax. Te maa bëgg nag yéen ci jëm boppam ngeen jéem a xool nan ngeen di waxtaan ak moom di ko kii. Kii nag moom du mës a bàyyi, du mës a bàyyi Adji Sarr. Bu dee François Hélène Gaye, nit ki nag mën nga koo tuumaal te xamoo ko. Yow Matar la Kabula, sa duul yooyu ngay duul, yow xamoo Hélène, xamaanoo Hélène. Yow boo dee nit jullit sax ngay nit koo xam daa war a defar, xam nga da nga waroon def jéem a xool numéro Hélène sax nga woo ko, nga ne ko non nangam nangam. Yow mii nga xam ne Hélène moo doon jël say vidéo di ko partage, yow kenn du la seetaan. Ku tàkk moo la jël bu max la nga tàkk. Mais léegi yow ci jëm boppam yaa taxaw xamoo Hélène, Pastef nga ne woon, retourné ñëw ci kër na leen moytu leen Hélène. Yéen ñi ne woon waa Pastef ñëpp, léegi instant bi da ngeen a ñëw pour xeex François Hélène Gaye. Di ngeen xam ni guy la de, bala nga kaa ronu di nga wax lu set, parce que du moom doo ngay xeex de. Hélène, François Hélène Gaye dañ koy uselo na ko toogal, doo seen compte yi dootul doxati. Yéen laa wax, Matar la Kabula ak ku mu mëntu doon, yéen ñëpp laa waxal, mii Samba muy dem fii ñëpp a fi saaga Adji Sarr ba mu def François Hélène Gaye. Mësta wax Adji Sarr buñ ne bëreet la ko taxaw jàppale ko. Kon kenn du ko damm, kenn du ko fat. Moom nag fa mu teg tànkam moom fa teg tànkam. Aji doomam la. Bu la neexee nag ngeen wax lu ne naan post ak lii, aji doomam la. François Hélène Gaye aji doomam la, dañ ko koo jox. Waaw, lu mu bay waar te dafa xam ne xale bi victime la ba pare dafa sonn, moom amul leen lu dul jàppale ko. Xol bi dafa rafet. Yow Matar la Kabula, yow Adji Sarr ak François Hélène Gaye ñu ngi ci at. Yéen da ngeen di dem ndeyam ba live mënatu xamatoole loo leen war a live di sosolaate live ay live sot. Ñaata at lañ togg fi bi ba problème bi amee? Ñaata at? Ñaata at? Ñaata at? Yéen foo leen nekkoon ba François Hélène Gaye di génn di affronter gars yi? Fan ngeen newoon? Kon yow Matar la Kabula, boo ñëwee bëgg a wax sa wax yi, non, moo dafay jaaxal ni ku quoi, parce que yow bokkoon nga ci ñuy xeex Adji Sarr. Yéen ñëpp fi ngeen taxawu lu ne yàq ngeen ko, tey yéen a bëgg a ànd ak moom. Ah, lan moo tax ngeen bëgg a ànd ak moom? Parce que lu ne wax ngeen ko ko, lu ne jiiñ ngeen ko ko, jiiñ dëmm, lu ne lu ne jiiñ ngeen ko Adji Sarr. François Hélène Gaye taxaw di bañ, ànd ak waa CODAS, ñu doon ay jàmbaar, ay jigéen ñu force. Moo tax tey jii xolam dafa sedd ba Mimi Touré mi nga xam ne moom la président jiital. Yéen jigéen ñi dangeen a waroon manko jàppale ko, loolooy solidarité. Mais jigéen mënta bon, yow bon ba weesu bon ngay jël sa moroomu jigéen ñu violé ko, nga naan du dëgg, nga naan du dëgg. Mais léegi ñun fan la ñu war a jëm? Fan lañu war a jëm? Ñun daa am lu ñu doy sëkk, mooy procès bi na am, looloo ñu doy. Dañoo nekk ci élection nag, dañuy def bin bin ba keroog ñi jug ci élection yi. Instant bi di ñaan nag président de la République du Sénégal mi Macky Sall, Yàlla may ko ndam. Fii ma nekk nag moom, man maa ngi ci politique bu am doole, man maa ngi koy ñàkkante, man maa ngi def porte à porte di wax ak jaamu Yàlla yi, di leen delloo si, na leen delloo si leen, revenir sur terre, ngeen bàyyi kii da leen di sànq. Koo xam ne yow fa ngay dem, fa nga jaar yëpp, fa nga jaar yëpp dan laa yuuxoo, fa nga jaar yëpp ñoo ngi laan la violeur. C'est gàcce la, maanaam gàcce la. Dem lii ku ma ko waxoon damay dem ba tribunal, man setal sama bopp, dama naan ko aw procureur woo ma, te bu may dem bu ma kenn topp, bu ma benn même pas topp, waaw, woo ma ma dem. Yow loolu nga waroon def, yow Ousmane Sonko, pour wàccoog say milita. Xam nga am na ci ñoo xam ne dañuy teg xel de, xam nañ ni yaa xoolal li njaag, yow yaay njaag, yaa dem foo warta woon def, def loo warta woon def. Aji du ci lenn, aji dafa doon jigéen, moo tax ñi koy xas, jigéen ñi koy xas ñoom maanaam dañoo ñooy ay caga, parce que aji moom dafa xam ni Lii kii nii di ko teg, ah, bu ko il faut que mu dénoncer ko pour mën a am jàmm, mu dénoncer ko, porter plainte, te yoon loolu la ko may. Yoon nekkawulu fi kenn ku dul ku tegu ci yoon, ku tegu ci yoon mu jàpp rëkk sa ndigg. Waaye li ngeen bëgg a jàppee live bi wala jamono, non, ñun duñu leen ci seetaan. Ñun pare nañ pour tout ak yéen. Waaw, di jaajëfal nag François Hélène Gaye ci ak courage am, ci ak bëgg doomu aadama. Te nit nag, kaa ma xamal la, nit man li ma ci jaaxal mooy Facebook bi, pour ñu jiiñ la dara dafa yomb, parce que yow xamula, juddoo ak yow, màggoo ak yow, mosoo lekkandoo ak yow, invité woo ko gàllem. Xam nga bëgg a taxaw naa nit diw nii la mel ak diw nii la mel. Seede nit koo xamul, man ci Facebook rek laa ko gisee. Facebook laa gisee ku seede nit koo xamul, mosoo koo gis. Yow Matar Kabula, yow loolu bala nga ko doon wax sax war nga xoolaat diiran bi Hélène François Hélène Gaye ànd ak Adji Sarr, diiran boobu war nga koo xool. Mais yéen ay seytaane Facebook ngeen, ay seytaane Facebook, bëggu leen lu dul taali mbool mbooy. Yéen ay taal mbooy bi. Léegi nag ngeen def moom mu déclenché, te yéen ñii yéen a ngi jàppale pe. Léegi bu ko defee François déclenché, te François fu mu déclenché ñun dañuy ànd ak moom de, wallahi azim dañuy ànd ak moom de. Fu mu far fa la ñu far. Jiir nga ma loo xam ne man François fu mu far fa laay far. Réglé leen seen pecc, yéen ñi may waxal xam leen, xam ngeen seen bopp. Réglé leen seen pocc. Gis nga nag bu leen juumaa juum ba ñu wurëb ñu bàkki Sëriñ Bamba, gars yi ñoo gën a garaaw, ñoo gën a garaaw laa la wax de. Gars yi Ousmane Sonko, gars yi ñoo leen gën a garaaw. Bu boobaa yéen ñooñu di wax noonu di ngeen wàcc ndey Facebook bi, di ngeen wàcc ndey, di ngeen wàcc ndey askan bi. Parce que bu dee xolal, bu dee metti rek gars yi ñoo leen gën a metti, bu dee dangereux rek gars yi ñoo leen gën a dangereux. Moo tax il faut que ngeen régler, il faut que ngeen nekk ay nit, parce que ku bëggal Macky Sall dara doo ko daaneel. Yow benn François Hélène Gaye mu wan leen ginnaaw rek, boobu erreur gënu koo ngand. Non, duulkat la Matar Kabula, moom duulkat la quoi, moom daa mën a duul quoi. Man maa ko dégg benn waxtaan bi waxtaan Cheikh Baye, Cheikh Baye laaj ko benn question. Non, jour damaa reeba sonn na ko léegi yow far ba jox ma benn audio bi nga xam ni dangaa dégg benn chia mu saaga Aline, mu saaga kii Ousmane, jox ma audio bi. Mais ba tey mënu koo génnee, naan ko non damaa bokkoon ci benn groupe bu ñu ma invité woon. Loolay wan ni gars yi dañoo mën a duul, dañoo mën a fen, mën a sos. Li ngay bëgg mooy François Hélène tontu la, du la laal. Ñun ñoo lay tontu, karwaase la ba nga wàcc Facebook bi. Régler sa bopp. Yéen mënu leen bokk ak François Hélène benn camp di wax Adji Sarr naan ko moytul diw at. Xanaa nit nag bu loo at at atu at lu ko topp, nit ànd ak koo nit nga naan ko moytul diw, naan ko moytul femme boobu quoi, te yow xamaloo femme bi dara, ci Facebook bi rek ngeen daje. Mais Matar la Kabula, yow doo nit ah, parce que yow doo nit koo xam ne sax référence nga quoi, ku war a defar, ku war a tabax. Doomu aadama du mel noonu quoi. Yow li nga waroon wax mooy ko Adji Sarr jàppal sa yaay ji, François ku baax la, parce que nag li mu jaayante ci yow kenn jaayanto. Yow ki dem bay génne alalam di ko def, yow looloo gën a dee, looloo gën a danger ku ki nga xam ne bëggul Adji Sarr xiif baa mu nekk ci yenn situation yi, chaque jour day bëgg muy belli. Kooku dina jël Adji Sarr di ko tey la durant at. Yow yaa ngi doog a wax loolu quoi, durant at yow at François ànd ak Guèye ànd ak kii, yow Matar la Kabula yaa ngi doog a wax lii. At la at, te chaque jour nga live, chaque jour nga live, yow Matar Kabula, chaque jour nga live. Mais durant at yow yaa ngi doog a am xel mi pour door koo wax ak lu teg. Mais ça lii dafa ruslu. Kilifa bu maanaam kii bu toll ni yow, leneen war loolu la ñor lu dul sosal jigéen. Yow François Hélène Guèye lan lay dabu ci Adji Sarr, lal ak lal koo xam ne yow bañ na ko ba yow nguur amul ak yow affaire, kenn amul ak yow affaire, ndax ku wax rek dañ naan ñoom ñoo ko complot. François Hélène Guèye jël ko taf ko ci wetam, dem ba dëkkam, njaab ba dëkkam laa la wax de, woote fi lu bari ba pare na seen xel na dal, maa ngi ci ginnaaw aji. Yow nga jógee barki démb, yow diiran at, yow Matar Kabula foo ne woon? Matar Kabula dama lay laaj, diiran at yow fan nga ne woon? At yow loolu lu la teree woon wax loolu? Mais léegi ngeen orange di ko wax parce que ay nit ñooy ñëw ci sa nopp bi di la teg xel. Matar Kabula mooy te sa bopp, bis boo ñu ci déclenché Di nga bëgg a di nga bëgg mu doy te du doy. Ñu suñu xeexu njaago gi lañ koy def de, du jeex mukk, du jeex mukk. Te ñun lu leen may nag dafa ëpp. Yéen ni ngeen bañee ngeen ñu laal Ousmane Sonko wala keneen ak keneen, ñun noonu lañ bañee nit ñi laal François Hélène Gaye. Damaa bëgg ngeen xam loolu, ngeen dugal loolu seen bopp, parce que loo leen di jaay fii la ëppee, te loo fiy jaay nit dina ñëw jënd ko. Parce que moo tax xoolaat leen seen xol quoi ak seen xel, ba tax yenn yi doomu aadama woo fexe ba dugal ci sa bopp, parce que jotoo nit ki dara, bañ na ko musul wax pour tudd sa tur. Yow nga am audience durant at, nga am audience, yow taxaw naan ko moytul ma diw. At atum Yàlla, atum lëmb, atum lëmb mu taxaw dégg, musta découragé, atum lëmb ak lu topp procès, musta découragé. Fu mu toll mu ngi koy mu ngi koy mu ngi kii Adji Sarr, mu ngi koy ndësal, mu ngi koy wax ni nii nga war a mel, mu ngi koy wax nii nga war a def. Eh dommage, man musuma gis lii quoi. Xelu ndey góor yi nekk góoru sénégalais yi nga xam ne ñoo yàqu léegi, tranquille non tranquille, bàyyi suñu xel yi ngeen di foowe quoi. Yow Matar la Kabula, beneen yoon bu ñëwee duñu xool parti bi ñu bokk ak parti bi ma bokk ak yow. Bu ñëwee dana wex ndey sàpp ci yow, parce que moomoo nit ñi. Nit ku la deful dara nga taxaw ak say verre yooyu di mel ne ndey pare-brise camion, nga taxaw nit koo xam ne yow lu mu ko jaral mu ngi jaral muy rey boppam di def ay effort. Ñëpp ku ci nekk mu leen jënd xolal déedéet live di wax ci Macky Sall, fexe leen ba Macky Sall am lu bari biir Assemblée nationale. Yéen ngeen taxaw il ngeen jàppale ko ci loolu. Non non, ku ci nekk yéen ànd ak yi ngeen ànd ak aji, ku ci nekk tur nga ci wut. El ndaa fekk moom mu am tur. Loolu laa ñëwoon tey pour indi ko quoi. Léegi nag foofu lañ leen di wax, yéenay juge, yéenay kii sénégalais yi, bu leen génn fii di jël seen journal naan kii du mës a bàyyi Adji Sarr. François Hélène Gaye du mës a bàyyi Adji Sarr. Loolu moom bu yeboo ngeen def ko seen bopp ak seeni xel, loolu du mës a am. Aji kat mooy trahir mafia rek, waaye François Hélène Gaye bu dee moom du trahir mafia, xanaa aji trahir. Mais François Hélène Gaye bu nu ma ko xamee, bu dee moom xoolal dina ànd ak moom ci ngor ñu dem. Moo tax nit ñi, yéen jullit yi, day na war a xoolaat seen bopp, xool seen degré jullit. Yéen boo leen demee ba bëgg a jaxasee nit ak nit naan ko diw moytul diw, non, c'est dommage. Matar la Kabula, yow man maa ngi doo xam li gars yi doon wax lépp dëgg la, parce que ab naa fekk ko quoi, seytaane nga. Yow kii la la def ak la ndànk ñee nga am ak moom, xamoo ko, xamaanoo ko. Yow nga bëgg taxaw di ko juger quoi ci Facebook, moytul ma diw, parce que da ngay wax ak ay nit ñu naan la diw nangam, diw nangam. Es defal très attention. Ah Matar la Kabula, régleel sa pecc, régleel sa pecc. Ñun nag kaa ma xamal la, François lañu àndal. Gis nga tey jii bu demisi woon dem feneen, bu yeboo ngeen xam ne lépp dëgg la. Fii lañ leen romb, bàyyi leen fi, ngeen xeex seen xeex. Bu fekkee ni mën ngeen a xeex ci réseaux sociaux yi. Yow kii jël ay moyens di ko def ci nit ñi pour ñuy am portable bu baax, pour lépp ci kii mu koy jël ci moyen ngir rek ñu yenn dëmm yeeg vampire yi bëgg a bañ a wàcce Sénégal, bañ a wàcce Sénégal, parce que seeni moyen, seeni mbëbët bu sotti woon tey jii maa la day taali. Moo tax ku ci nekk dangaa war a xam sa bopp, xam lan ngay jar, xam sa cër, xam sa gëdd, xam fi ngay sànni sa carte. C'est importance, parce que koo xam ne xamoo jikkoom, xamoo nan la muy Ousmane Sonko. Boo ko bàyyee xel rek Ousmane Sonko, yow demagoo sax nit fan la ci kii nga dindi xawma lal na ko quitté ko, génne ko groupe bi. Loolu rek laa lay wax. Yow say kii nit falu na di ànd ak Macky Sall, nga ni doo ko may foire. Toog nga Casamance sosal Macky, lu ne wax nga ko. Mais yow Ousmane moomoo nit ñi, te nit ñi yow sa waay, nit ñi dañoo war a xam seen bopp, xar seen gëdd, parce que yenn kii yi nga xam dañuy ñëw fii souvent di manipuler askan bi. Ñun ñoo war a xam li ñuy jar, xam li ñuy peese. Ku xool Macky Sall nga xam ni Sall ngaari liggéey na, da di jàmbaar nag. Te nag wàññi boo tàmbali ci benn wàññi boo gis ci benn lay tàmbali. Te Macky, waay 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 waay, Macky xool leen rek rek lu mu def ci Sénégal. Jàmm la lépp, foo dem mu ngi taa. Yow fépp ngeen ma wax. Te li ma gën a metti waa Pastef de, barki Sëriñ Bamba, duñu wone lu baax.
Lu bonu Sénégal rek la ñuy wone. Maa gis miir daanu, pont ba daanu, ay jigéen taxaw di reetaan, di zibile, yaakaar ni pont bi mooy far. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni sénégalais yi dañoo war a ubbi seen xel ba mu dugal ci dara wala ñu dugal ci copie. Mënuñu ñoo fàtt ci benn ay yenn action yi. Mais nag maa ngi tuub di jéggalu, di baalu a ñëpp ak di wax sama maman François Hélène Gaye, dundal dundal ba say may ma xoolal man la bu ragal dara, foo jaar yoon la. Waaw, foo jaar yoon la Gaye, foo jaar yoon la. Yow nag Bara Ndiaye, avertir nañ la, jeex na. Dama bëgg yow sa yi ngay def sa deefu dëmm yi nga këccët ci sëriñ bi, doo ci am loola neex de. Billaahi wallaahi tàllaahi, booy yi ñoo la gën a pare de. Ay dof la sëñ bi yor moo xam ni moom rek a leen mën a maîtriser. Ngay dugg ci car rapide, xaw ma da ngay tux nday bon, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma da ngay use ay brown, xaw ma, mais bañ a régler sa pet yow Bara Ndiaye, Bara dof. Kon sama gars yi, bu ko defee ilaa yaxaadalo ñu fasaale, ma jox leen rendez-vous bala 30 ngir Yàlla ak yonente. Gars yi, la 30 gars yi dañu bàcc bàccal gars yi, xoolal na saf tam ñoom bu ñu am virgule ndax ñu mën a xam seen bopp. Parce que nag fii la ñuy wanee ni askan bi war nañ leen bàyyi ñi yëb leen, duñu leen waxati ci dara. Kon di leen jaajëfal, di jaajëfal suñu président François Hélène Gaye, njiitu CODAS, di la wax ni jàppal moyel bu dëgër fi nga jàpp foofu la, bul teggi sa loxo. Doom bi nag sa doom la, aji sa doom la, waaw, ak nu mu munti demee nag sa doom la, te nag yaa ngi ciy bay weewu sa bay lu lépp loo mën. Yenn solopaar yeeg kolosaar yi nag bu leen bàyyi xel, bu leen may nopp ba leen di déglu, ndax bëgguñu lu dul Adji Sarr gedd nit. Yow nga bàyyi ko, yow doo si yow yaay dangereux bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow ay gars yi ànd ak aji ñëpp kenn du ci dangereux, mais yow yaay dangereux bi. Yow bu ñu la éliminé woon, éliminé CODAS, ngóor ci Sonko lu mu bëgg da koy am, lu mu bëgg da koy am, ndax yow yaay dangereux bi, yow yaay nit ku danger bi, yow yaay nit ku yéeme gi. Parce que bu du woon yow làmbaay ñaaw. Loolu la war askan bi war a xam nag bu baax, parce que ñoom loo am seen panel sa boo ci duggee CODAS rek la ñuy wax, CODAS rek, CODAS rek, CODAS rek. Kon ngay xam ne yaa quelque chose, CODAS am na lu mu bay si waar bi. Nañu nangu ndogal kii nag, na ngeen nangu ndogal ni moom la. Waaw, François Hélène Gaye, nangu leen ni ndogal ni moom la. Sama gars yi, di ko jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di wax ñëpp fasaale, di wax ñëpp bégee, di wax ñëpp nañu woote ji la 31 dugal ñaf gars yi. Waaw, gars yi ñoom dañoo war a këpp, war ñu leen a daan ay caxabal ak ay wëyaleeg ay fàkkat ak wala ay nooj yooyu, déedéet. Ñuy xoolal dóor mu wàcc, waaw, kaaw dëbb. Xoolal foofu la am la coow li kii nekk fii naan dañuy bëreeg ñoom ñëw di ko korak wala ñuy fàkkat ak wala ñuy nooju wala ñuy rëñaan, déedéet, wala ñuy def pakate, déedéet, xamuñu loolu. Lu ñu xam mooy ngay teg lu metti, waaw, dóor mu daanu rek na wàcc. Kon bu ko defee gars yi jaajëfatee, di laafe nag yéen ñi nekk Tunis, waaw, na ngeen góorgóorlu nag ba Macky, waaw, jàmbaar ji am fii lu bari doole, ñu jàpp gars yi duma leen duma yi metti, ànd ak mandataire Uray Diouf, mandataire Uray Diouf, ànd ak moom, ñoo ngi ànd di liggéey di bay suñu waar. Xaaral sama xool ndax man mën naa kaa. Moo tax sama gars yi maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni jërëjëf, am leen jàmm yéen ñëpp, am leen jàmm, am leen salaam. Waaw, di wax rek Macky Sall ci kaw ci kanam, nañ gañe de. Gars yi nañ leen bàcc bàccal dëmm yi ak bukki yi ak luy, waruñu leen bàyyi ci nguur gi ndax ñi ci am place, déedéet, duñu ay mbokk, duñu ay xarit, lu ñu jot faxas. Waaw, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ñëw wàcc. Waaw, nuyu naa leen, man de maa ngi tàggoo rek te demaguma. Waaye xool leen sama tiset bi benn ak sama kaas bi. Non, man nag dama waane de, dama doj. Non nag Noonu nag élément François Hélène Gaye la, moo taxit gisoo ko, da ngay waane, da ngay dooj, da ngay xam lu baax. Noonu la demee, ndax présidente bi dafa xam lu baax. François lu baax lay wax, lu baax lay jëf. Waaw, moo tax mu demee nii. Gis nga ko, Benno Bokk Yaakaar moo tax ñuy rey suñu bopp. Kon nag.